Koo xam ni Yàlla da daa dakkum xelam, lu mu wax mu far dajeek dogalam boobe Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu ko neexoon bis bu saa taxawee mu ramuru yépp far moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii sawaraak tàngoor wu rëy wa mu am bu nee na fay dina fay moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu Musaa war naaru góor di dawal fabru ga denc ci poosam mooy Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa doxloo garab yi bu wér noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa xëy soppi doj yi wurus noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Yoneen yaa xutbu yaak labdaar ya ak ñi fi woon kenn musu fee ñëw ba yor mbootum Sëriñ Baara. Ku du rasoolu te doo Cheikh Bamba doo ku mu jur no manti tollu yoroo ndombay Sëriñ Baara. Xar baaxi Seex Bamba ak mbootam yu rëy ya mu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppug Sëriñ Baara. Xar baaxu Seex Bamba ak mbootam yu rëy ya mu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppug Sëriñ Baara. Mboolem wilaaya Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la Seex si seddoo ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Mboolem wilaaya Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la Seex si seddoo ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Moo doonu Seex Bamba, moo gëm Yàlla xam la ko war te sopp njool Makka moom Sidi Lamin Baara. Moo doonu njàmbaar ga ak fitam wu rëy wa mu yor ku daje ak taalibeem xam kër Sëriñ Baara. Baara koo xam ni Yàlla da daa dakkum xelam lu mu wax mu far dajeek dogalam boobe Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu ko neexoon bis bu saa taxawee mu ramuru yépp far moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii sawaraak tàngoor wu rëy wa mu am bu nee na fay dina fay moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu Musaa war naaru góor di dawal fabru ga denc ci poosam mooy Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa doxloo garab yi bu wér noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa xëy soppi doj yi wurus noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal.
Yaa Seex Bamba Diop ak njaboot gi nga àndal ak jëwriñ yi, muy sëriñ Abdou Maam, muy sëriñ Seex Ndiaye, muy sëriñ Jibi, muy ñoom ñëpp, ñu ngi leen di soññ ci liggéey boobu. Lu si waay man nga jàpp si sa kemte lay kàttan. Ku si def loo mënul, bu déwénee Yàlla dana la defal loo xam ne mënoo ko woon. Sëriñ Xaadim, maanaam fi ñu tàmbalee ko noonu topp bi yaa si njëkk a gun. Kon maanaam 20 tonnes moom lañ jox ndigal sëriñ Xaadim. Loolu nag yéen waa Siin ñëpp dégg ngeen ko. Nun waa kër gi, jëwriñ yu fi nekk, kenn ku ne daañu la jox saw sas. Dañoo fas yéenee tàmbali liggéey bi, fas ñu yéenee wax rek nag toog di dégloo. Kenn ku ne la nga man ak la nga mënul nga def ko si. Muy kuy dégg rajo bi te nekk si biir kër gi te yaakaar sëriñ bi, ndigal loolu mu def ko si boppam. Daañu si wax liñ ci war a wax, daañu si dox liñ ci war a dox. Ñi war a am waaye message daañu leen war a am, waaye ñi war a dem fi ñoom daañu dem si ñoom. Waaye yitte ji daal mooy yitte ji ak bëggu sëriñ bi daal mooy kër gi. Li ñu daan wax rek nag moo si nekk. Sëriñ bi moom li mu bëgg faaw dana ko am. Ku si jàpp dana ko am, ku si jàppul it dana ko am. Kon nun ñëpp nañ si fas yéenee jàpp ba na ngeen ni déwén, ndax xam ngeen ne kër gi xat na, xat na trop, te kanam la jëm. Ndax njaboot gi kenn ku ne boo bëggoon nu ab néeg ci kër gi rek, kenn benn baas du fi mën a taxaw. Tax mu bëgg a liggéey kër gële nag, këru boppam gee, defar ko ba ay mbokki boppam bu ñëwee man faa nekk. Nun dongo yi ak moom ñu nekk ak moom fii, ndax moom fii fi la fas yéenee dunde, fi la fas yéenee faatu ci biir kër gi. Waaw, jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant bu baax. Sëriñ Xaadim, kàddu gaa ngi nii, nga santal sëriñ.
Min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yu tedd yi fi teew, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu ñëpp rek, di siyaare ñëpp, di nu jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñ boroom gën ko fee yàggal te may ko wér, ba yéen a jim am ngir liggéeyal Serigne Touba, suñ boroom defal ko lu kawe njortam. Di ko ñaanal njaboot Serigne Touba gépp, di ñaanal Cheikh Moustapha, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine, suñ boroom guddul fanam te wér ak yërëm wéral ko. Di ñaanal suñu jëwriñ sëñ Modou Baar Mbacke mi, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Ci ndigal suñu Xaadim, xam naa ne kàddu yu gàtt lay doon rek, kàddu soññee. Ñi soññaan mbokk yépp rek. Sëriñ Xaadim mi ngi wax ci bis bu tedd bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci la gane woon àdduna, te sëriñ bi waxoon sa waxam ju rëy joojo ba mag ña ko toppoon amoon sa ngërëm. Ngërëm loolu kon képp ku ko dundal rek, ngërëm loolu mën nga saa dugg. Muy jàng alxuraan, jàng xasida, sikrullah, joxe aw ñam. Sëriñ Xaadim mi ngi sant ñëpp, rawatina rakam Cheikh Bamba Diop mi nga xam ne ñu bokk wenn waajur, ak rakki boppam, bayuñu kenn, ak taalibe yëpp rek, magi taalibe yëpp ñu ngi leen sant. Ni mu ko waxee léegi, ndigal li nga xam ne jug na léegi, jóge Cheikh Mouhamadou Sëñ Modou Bara mii, na si ñëpp def seen kéemtalaay kàttan, def si luñ man ak luñ mënul, ndax ab taalib moom ndigal bu ko defee ndamam la, ndamu sëriñ bi la. Kon mi ngi soññu mbokk taalibe yëpp ñu góorgóorlu si. Sëñ Xaadim daal loolu lay digle képp koo xam ne mooy sa jëwriñ, mooy sa buntu sëriñ Tuubaa, ndigal li Sëñ Moodu jox bis na ko tey na si ñëpp def luñ mën ak luñ mënul. Bu loolu weesoo, mi ngi sant magi taalibe yëpp, bàyyiñu kenn, waaye di ñaanal waajur ya nga xam ne dañoo jiitu àndoon ak sëriñ bi ci liggéey bi, ku si mel ne Cheikh Amadou Bamba Diop, waaye sëñ Modou Ndiagne, yàlla neen suñu borom yokk njéggal ak yërmande te taas ñu seen barke, ak sëñ Amadou Bamba Diop mu soxna Bintu, ak sëñ Modou Baara doon jàmbaar. Bis bi képp ku fi ñëw nga xam ne feeñ na si trop, moo sëñ Bamba Diop moomu dañ si daan taxaw di si def luñ mën ak luñ mën. Yàlla neen suñu borom yokk njéggal ak yërmande. Liggéey bi ñu doon liggéey Sëriñ Tuubaa, yàlla nañ ko gis ba gis lu kawe sëñ jort. Kon sëñ Xaadim daal mi ngi sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla, taalibe yi ñoom tamit ñu ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan, lépp lu mu digle ña ngi say def lañ man ñoom tamit. Waaye teewut ab taalibe moom toujours day mel ni kuy doog a tàmbali rek. Kon magi taalibe yi, Baay Abdou Maam ak Baay Abdou Maam, Baay Cheikh Ndiaye, Ñu ñëpp yéen déglu kàddu boobu ak Baye Dame. Kon yéen magi taalibe, yéen xam ne yéen suñ jëwriñ ci wàllu mag, dégg ngeen digal li. Kon sëñ bi nag kàddu yu gàtt li nga xam ne digal na ma ko mooy Taalib bu nekk fa nga nekk moom si góorgóorlu si jaam Yàlla sa kamtalaay kàttan, ndax ab Taalib moom li muy dimbalee ab sëriñam nekk si njub rek. Taalib bi mu mën a doon, boo bëggee sa sëriñ bëgg, del nekk si njub, boobaa da nga noppal sa bopp, da nga ko noppal. Kon suñ Xaadim mi ngi digle ñi nga xam ne mooy seen jëwriñ fu ñu mën a nekk, moo xam si gox yi fasantikoo yu sori yi, ku nekk la nga mën sa kemtalaay kàttan na nga sa góorgóorlu di jaamu Yàlla amuk taalibe. Loolu dong la lay digal. Ñu ngi jégalu kàddu yu baax baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ bi dafa wax ne nga ñaanal sëñ Abdou Karim moom sëñ Abdou Aziz, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Kenn ku nekk na ko wax si làmmiñam: sëñ Abdou Karim Mbakke yàlla na fi yàgg te wér ak moom mii fi toog. Sëñ Abdou Karim yàlla na fi yàgg te wér ak moom mii fi toog ak bépp jullit nag. Jërë ngeen jëf.
Dañoo tàmbali ñu wax ne sëñ Jibi Guèye mii nee na ndigal li jaayante na ci tonne ciment. Moom nag jàmbaar la joo xam ne ab royukaay la, ndax waxtu dégg ndigal moom ca saasa rek lam cay jëf da koy wax te da koy def itam. Kon nag na ko ñëpp ñaanal mu gën a wér. Sëñ bi na nga ko ñaanal baax mu gën a wér. Yéeneem rëy na lool te jëfam it lu leer naññ la. Taalibe yëpp it jéem a roy ci moom te xam ne ab murit noonu la war a doxe. Lépp loo dégg soobul fas na fas ko yéenee man, ndax moom mii di ko wax mën naa li muy wax nekku ci poosam tey, waaye da koo fas yéene, mooy tax bu jógee Yàlla dimbali ko ci. Kon na nga xam ne ndigal li ne ko bàyyi Seex waxee dana am de ni nga ko bëgg la amee Mbàkke. Na nga xam ne sëñ Xaadim mii day ku la bëgg la, ku la naw la, ku lay roy la, ku lay topp la, ku lay dimbandikoo di la wetlikoo la. Te loolu jullit ñëpp mën nañ koo seere ci yow ndax sax baax Mbàkke. Teg sa tànk ci siraatu mustaqim fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon, fi ko sa waajur wa tegoon, fi ko sa maam yu baax ya tegoon. Kon ñu ngi lay ñaanal nga yàgg lool te ànd ak wér. Xam nañ ne boo yàggee te ànd ak wér, li nga bëgg dana am, li taalibe yi bëgg dana am, ndax ñoom ñëpp ay yéene lañ am. Ni ko sëñ ñaan waxee, njabootu sëñ Ceerno gépp lii seen bëgg-bëgg, lii seen yéene mooy loo joxoñ ñu def ko na nga ko bëggee. Te loola moom sikk sàkk wuñ ne dana am ni nga ko bëggee, ndax yaa nga ci yoon wa te ca ngay woote. Kon nag taalibe yi ndigal laa ngi noonu, ku jóg na nga ci tox taxaw ci sa kem kàttan ba lépp am nañ ko bëggee. Sëñ Xaadim mi it Mbàkke, sëñ Moodu nga ñaanal ñu ko baax, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la joo xam ne ku nangoo sonn la, ku yéene ñëpp jàmm la, ku bëgg njaboot gi la, ku leen di taxaw, ku leen dimbali la, te ñoom ñëpp ñu ngi koy seere ci moom. Baye Abdou Mamed nee na jaayante na tool ciment, kon ñaari ton a ngi noonu. Sëriñ Moodu, njaboot gaa yi nii sa kanam. Ziyaar bii ñu baaxu at bu nekk, ni ma daan ko waxee rek, ñëw yeesaat pas-pas yi la. Wan na fa ñu tegoon démb ak barki dem fa nekk ba léegi. Say ndigal la ñuy déglu, sab joxañ la ñuy topp, te xam ne ko la topp du réer mukk, ndax ci yoon wa rek nga nekk. Kon nag ñi ngi fas yéene lii nga wax, ñu fas ko yéene def ni nga ko bëggee. Di ñaan yàgg fee ñëw, yàgg la fay fekk nga ànd ko njaboot sëñ Xaadim gépp, ànd ko njaboot sëñ Baara gépp, gudd fan lool, wér, mucc ci mboolem ndog yeeg gàllankoor yi ba yéene yëpp àgg. Taalibe yi daal seen xel dal na, xam nañ ne jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo yow doy na sëkk. Kon nag boo leen ñaanalee itam seen aajo dana faju, te lépp lu ñu am ci yow lañ koy delloo si waat, ndax lépp lu ñu jox nga defal ko sëñ Tuubaa. Kon nag mbokk yi, li ndigal laay noonu, foofu nag la ñuy tënk kàddu yi. Sëñ Xaadim yi ni ma ko waxee léegi, nga ñaanal ko baax, ndax nam daan taxawoo ci alxuraan ji, di ko taxawoo ci mbokki donga yeeg xaside yëpp, amu ci lenn lu mu cee wàññi waxtu nekk. Loola ca lay teg bëtam, ndax moom koo xam alxuraan nga ko xamee, ku ko xam xaside nga ko xamee. Tey jii ñiy kuréel bu ndikkoon ñu jàpp ne sëñ Xaadim am kuréel kat rek la, waaye ñi nekk ci alxuraan bu ndikkee ne jàpp ne fa war a féete. Bis bii nag ñor na ko ñor ko xam saa bu dikkee rek lam ca daan def du ca wàññi, waaye da koy yokk waxtu wu nekk. Kon nag na gudd fan te wér, ànd ko njaboot sëñ Ceerno gépp, ànd ko rakkam ji Seex Bamba ak njaboot gi, mbokki siin yeeg Kajoor ak kenn desut, ñëpp a ngi ni teew sa kanam di la déglu Mbàkke, foo joxoon ñu jëm fa, loo ñaanit ñu xam danañu dal. Kon nag ñi ngi gàttal foofu kàddu yi rek balaa waxtu wee jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sant baax sëñ maam góor lay mii, Lamp Fall FM lay bàyyi ko at mu nekk mu ànd ko ñun di jàllale waxtaan wi direct, te loolu lu am solo la, ndax ñi bëggoon a teew te mënuñoo teew mën a jot ci waxtaan wi, loolu it lu am solo la. Kon sëñ bi nga ñaanal ko baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci agsi léegi mooy Ahmadou mii moom Sëriñ Bamba Sougou moo dugg si léegi dib taawam. Waajuram wu tedd wa nii la daan ànd ak Sëriñ Moodu mii, da ko daan ànd ak Sëriñ Xaadim ba Sëriñ Xaadim jógu fi mu koy ànd ak Sëriñ Moodu. Xëy na ay wér di yaram moo ko téye, waaye benn bis dawul manqué bu xew kër sëñ Xaadim te seex sëñ Bamba Sougou teewul. Fu njabootu sëñ Xaadim teew rek sëñ Bamba Sougou daana fa teew. Ahmadou, boo demee nga nuyul nu sëñ bi bu lu baree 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 bare, santal na ko.
Ne ko sëñ bi nee na bu ko gisee bu ko gisul lépp xelam a ngi si moom, ndax ku daan ànd ak sa waajur ñëw di ànd ak yow, boo ko gisee boo ko gisul lépp xelam du jóg si yow. Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm.
أعوذ بالله من إبليس اللعين الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته سوي الرضوان والتمكين. Gannaaw ba nu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, noo ngi julli ci yonante bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi jaajëfal Seexuna Cheikh Ahmad al Xadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Tey ñaanal saahibul fadila Cheikh Mouhamadou Bara ibnu Serigne Khadim Modou Bara, saa borom guddal aw fanam te dolli ak wéram. Mbàkke, noo ngi lay ñaanal ñaan gu ñu tibbee ci sunu xol, mu jaar ci sunu làmmiñ wi nga xam ne làmmiñ wu taq la, waaye sunu borom subhanahu wa taala moom xam na yéene yépp, te kenn ku ci nekk sab xol la ca nekk, suñ borom moo la gën a xam la cay balle. Ñu di la ñaanal saa borom guddal saw fan te may la wér, ndax loolu mooy sunu njariñ. Lu fi saw fan gën a gudd, ñuy gën di am tawféex. Kon loolu ñu ngi koy ñaan borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne tëlewul dara. Waaye di jël nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Khadim, moom mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Thierno, mu jàllaleel ñu ko ci rakkam Serigne Bamba ak mboolem seeni jëwrin. Ginnaaw loolu, xam naa ne kaddu yi du gudd, kaddu yu soññee tuuti rek lay doon ak leeral jataay yu mel nii. Ndax tey kii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku muy as Cheikh Mouhamadul Amin, muy Serigne Bara, ci wasaaya yi nga xam ne daf ko daan def muy ndénkaane yi, daf cee defoon bu ama am solo boo xam ne daf koo ubbee ne na leen wóor ne lii ma leen di wax njariñ dongu lay doon ci yéen. Ubbee ko neenu na ngeen topp Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy atiu llaha wa atiu rasul. Te ab jaam bu xamee li ko war weesuwut topp Yàlla, toppee ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam ca tegaat mooy mu ne ñu bu leen di yeexe di siyaare ji ñi nga xam ne ñooy seeni sëriñ di seeni kilifa. Loolu nag dafa mel ne yéen waa kër Serigne Thierno, loolu namputal nañ leen ci ba mu sax ci yéen ba bay daw ci seeni deret. Ndax koo xam ne mën nañ ne 6 weer yu ne wala 3 weer yu ne nga dem jàkkaarloog ak ki nga xam ne moom la la Serigne Touba booleel, nga ñëw yeesluwaat ci moom, jël sa haddiyee jox ko, mu xool leen bëti yërmande yi. Loolu saa bu ñu ko defee, saa bu ñu delloo suñu xaaju yëpp day faju. Te loolu nii ngeen ko defee ci màggalu Mbàkke Kajoor gii, noonu ngeen koy defee ci màggalu Touba gi nga xam ne amuñu lu dul moom. Tey rafet nañ jot ne màggalu Serigne Xaadim di ngeen ko, ndax bërki dem bu Serigne bi soññee na ci ne leen ni ngeen di teewee ci màggalu Touba, di ko teewee ci màggalu Mbàkke Kajoor, di leen ko teewee noonu ci màggalu gi ñu fàttaliku Serigne Modou Bara. Kon Serigne bi nee na sant na leen, gërëm na leen. Te ab murit amut lu raw cant gi nga xam ne ab sëriñam sant na ko. Te loolu seeni kilifa ñoo leen ci namputal, muy Serigne Ahmadou Bamba Diop ak ki nga xam ne mooy Serigne Modou Diop Ndiagne. Tey jii nag ngeen jëlaat tànk yooyu di ci jaar. Te mbirum Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Démb dañ maa nettali loo xam ne wallaahi samay rangoñ dafa tuur. Bi Serigne Modou Diop Ndiagne wàccee, ñu wax ma ne daa am kilifa gu fa ñëw bay wax wax yoo xamante ne si di jéem a def liñ naan propagande ngir jël njaboot gi taf ci kawam. Waaye njaboot gi am fulla am fayda ba keroog wan ko fulla, wan ko fayda, wan ko ne ko Cheikh Ahmadou Bamba mii mu ñu fi bàyyeel li at yi ndaw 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 ndaw, tey jii moom la ñu xoole Serigne Modou Diop te Serigne Modou Diop Ndiagne, te loola mooy fulla mooy fayda. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di leen wax ne loolu rek mooy njabootuk Serigne Touba amul ndaw. At yu tuuti nag mën na ci am, waaye nag ku ndaw amu ci, ndax fa mu nekk Serigne Touba ko fa teg, te bu ko matutoon Serigne Touba di ko fa teg. Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdoulahi borom dër, keroog bi nga xam ne mi ngi wuutu baayam, te baayam doomi Serigne Touba la, bi mu koy wuutu amutoon at yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba am na ko. Te boobaak léegi Serigne Modou Diop jóge fi, gis nañ liggéey bi ni muy yokke, muy màggalu Touba, muy màggalu Mbacke Kajoor, muy beneen bis bu mën a wala liggéey bu mën a doon. Kon na ngeen sant Yàlla te xam ne lii ngeen def mooy fulla mooy fayda. Man nag Serigne bi dafa am loo xam ne man maa ko fas yéenee ñaan, muy liggéey bii nga xam ne Serigne bi joxe na ci ndigal te jox Serigne Khadim lii mu ko jox. Noo ngi toog di xaar sunu sas, ndax am murit amul lu dul sas. Gis nga jumaay Touba ji, Cheikh Mamadou Moustapha bi mu ko bëggee taxawal dafa wax murit bu ne, bopp murit bu ne nañ ko jox 28, 20 dërëm ak juróom-ñett. Loola moo defar jumaay Touba ji. Milliard kenn defaru ko, millions yi kenn defaru ko.
20 dërëm ak juróom-ñetti murid yi ñoom ñoo ko defar. Jumaay Masaalikul Jinaan jee, gis nga Cheikh Sidil Muxtaar bërki démb bi muy tobbi sa si ne kenn ku ne 200 toftal ta 28 ya nga xam ne moom la Cheikh Amadou Moustapha doon digle, ñu boole ko ba jumaay Masaalikul Jinaan jee la ca dem ci milliard ëpp na 20. Loola nag ay malaayika defaruñ ko, ay jinne defaruñ ko, ay doomu aadama ñoo ko defar. Ñun nag amuñu lu dul kër Sëriñ Xaadim Modou Bara, amuñu lu dul suñu sëriñ bi, amuñu lu dul suñu kilifa gi. Tey nii ñu ko waxee dëgg la, kër gi ku ko xool xam ne xat na. Tey dal yi dafa war a yokk bu baax a baax a baax. Comme joxe na ndigal nag, am murit saa buñ la joxee ndigal da ngaa war a jóg sant, jël ka la jox ndigal nga jël leneen jox ko ko. Mag ñi xam nga nuñ daan def, kuñ ci musaana ñëw ne la Serigne Touba da laa soxla wala jox na la ndigal sàngam, ka ñëw andi loola da ngay jël hadiya joo ko jox neexale ko ngir lim la andil ndigalul Serigne Touba. Ñun nag ndigal jib na, te mooy lan fii balaa déwén li fi Serigne bi bëgg dana am. Serigne bi noonu nag dañoo jaayante ni ñu def ci kër Serigne Bara gii ba kër garaase la commencé ca fondement ba tabax baag lépp. Damaa ñaan man loola noonu luñ ci toll nga sase ma ko, ma ànd ak ñi may àndal, kenn benn duñ ci fay benn maçon benn dërëm, ñu def ko ni nga ko bëggee ba lépp ak insha allahu rabbi. Loola moom Mbàkke man maa ko jaayante te moom bëgg naa nga may ma ko. Loolu nag jotewut ak dara leneen lu war a ñëw ci man doon ndigal loo xam ne dafa war a ñëw ci man insha allahu rabbi, ñu fas yéene taxawee loolu. Ndax liñ la wax Mbàkke, ñun amuñu lu dul yow, sa ndigal dong la ñuy déglu, dégluwuñu keneen. Yow dong ni ko gone yi di waxee, dafa am baat bu gone yi wax te mel ne baat bu ñàkk solo, waaye baat bu am solo, ndax dañuy wax ci seen biir naan yow rek laay topp. Toppe dafa am solo, waaye nag kan ngay topp mooy ki jara topp. Ndax yàlla bu ñu nee atiihullah wa atiihu rasul, mooy topp leen yàlla ak yonenteem, kon xam na ne toppe mënta ñàkk. Kon nag bu ñuy dem bay génne kàddu googu, kàddu gu am njëriñ noonu, bu ñu koy génne nañ ko génnee fu am solo. Kon Serigne Mbacke ñu ngi lay ñaanal yàlla na saw fan gudd. Ku fi toog ku ne wax Serigne Modou Bara yàlla na saa borom guddal aw fanam ak mboolem njaboot Serigne Khadim Modou Bara gépp. Baye Cheikh ñaan ñu ngi leen di ñaanal, wallahi yéen dañ leen di sagoo, ñi ngi leen di ñaanal seen fan gudd. Yéen ñëpp nag bàyyiwuma kenn, da di mënumaa ñàkk a tudd saw tur, waaye yéen ñëpp la ñuy ñaanal seen fan gudd. Baye Abdou Maam ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen gërëm, ñi ngi leen di ñaanal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Loolu moom mi ngi nii bu soobee yàlla.
Sëñ Abdou Karim, loolu nga wax da nga dama nar bu ma jëlee kàddu gi waxaat la ko. Maanaam li ñu fas yéene mooy liggéey bi ñuy liggéey, ñi nga xam ne njabootu sëñ Xaadim la, nga nekk jëwriñ ji ci diggante sëñ bi ak njaboot gi. Bu ñu joxee sas yi lépp ci sa loxo lañ koy teg. Njabootu sëñ Xaadim kenn ku nekk nga soññ ko, lu mu ci joxe nga ñëw teewal ko. Loolu lañ façon yéene def. Ndokk yàlla bi nga waxee lii, sëñ Seex Mbàkke ngi nii, ñëpp a ngi nii, kenn manqué wul. Sëriñ bi ñaanal nu nu gudd fan, ñaanal nu nu wér, ñaanal nu nu am, ñaanal na nu sax si diine, ñaanal nu li ñu am liggéeyal si sëriñ Touba rek. Doon nu sëkk buñ jëm fenn, tàllal leen loxo yi bu kenn manqué, ñaanal nu déwén nun ñëpp ñu teew fi. Waaw. May leen yoon wi te tàllal, may leen yoon wi te tàllal, may leen yoon wi tàllal. Defal ndànk tuuti ba ñaan sëñ Xaadim ma toog fii, defal ndànk, tàllal leen, tàllal leen, tàllal leen, tàllal leen, tàllal leen.